Chers internautes Actubuzz, jaajëfal lañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñu ngi si émission mag bi la, muy lan, muy fajum wolof. Tey ñu ngi fi nga xamante ni muy fan, muy Ouest Foire, seet fi benn soxna soo xamante ni macha Allah day seet, ñu gën ko xam ci soxna Khady Sall. Mi ngi fi nga xamante ni mooy si Ouest Foire, ci nga xamante ni mooy marché Serigne Fallou bi. Laata ñu def, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Salaamaaleykum soxna.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam. Maa ngi nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di nuyu ñi tëdd ci lalu hôpital yi ak di nuyu ñi nekk ci musiba yeeg balaa yi, di ñaan Yàlla jële leen fa te bañ leen fay dugalaat. Di leen ziyaar yéen it, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal mbooloo mu jullit jàmm, di ñaanu ñëpp, baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla sama kàddu gi yal na fekk ñëpp ci jàmm. Lu jub ma Yàlla suñu borom la, waaye lu ci jubadeet man la. Maa ngi baalu ñëpp àq, di ziyaar ñëpp, di ñaan Yàlla yal nañu Yàlla jubal ci barke Sëriñ Fàllu, ci barke Seex Ibra.
Amin, amin, amin. Kooku mooy soxna Khady Sall, mi ngi fi nga xamante ni muy Ouest Foire, marché Serigne Fallou, dend ak fi nga xamante ni muy case tout petit bi. Waaye soxna Khady, da nga yëngu ci wàllum seet moo ñu fi indi ak tamit li waral tamit jafe gi.
Waaw, loolu de suñu borom moo ko def te du ci man. Yàlla mooy def, Yàlla mooy maye, te Yàlla mayewul day dénkaane, kenn mënul it ku dul suñu borom. Soxna Xadi sëtu boobu Sàll la, soxna Xadi sëtu Lat Joor la, soxna Xadi sëtu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la. Soxna Xadi jàmbu xeebu la doon seex, Yàlla jël benn seexam bàyyi ma fi, bu ko neexoon duma fi bàyyi, kon kenn mënul ko dul Yàlla suñu borom. Soxna Xadi nag daa amoon maam joo xam ne chaque jour ma wax ko, muy maam boobu Sàll, ñu dëkk xàbbaan kër ma góoram Sàll. Soo masaana ñëw wax ko sa aajo, bu dee góor danaan la sumil mbaxana mi dugg, boo duggee sa aajo faju. Bu dee jigéen danaan la duggal, boo duggee sa aajo faju. Kon nag soxna Xadi jàmbu xeebu la, sëtu buubu Sàll la, sëtu yonent bi la, sëtu Seydina Muhammad la, mi ngi nii. Kon nag kii soxna Xadi di sëtu maam Cheikh Ibra Fall la, sëtu Sëriñ Saliou ak sëtu Sëriñ Touba, mi ngi nii toog, bëgg Sëriñ Fall lool nag ci sama xol. Koo koy soxna Xadi.
Am na solo soxna Khady, ni nga présenté woo am na solo, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mais soxna Khady, comme ni nga waxee, su ma liggéey sa biir wax, faj dafa doon loo xamante ni seet dafa doon loo xamante ni maam loo doon la.
Waaw, lu ma doon la, parce que li tax sëtay doom maamam, ñun ñi sant Sàll, buubu Sàllay suñu maam, alxuraan lañu xam ak lekk ba suur ak it sarax. Soxna Xadi nag sarax la gëm, te sarax dafa am fu mu jaar, jaaraat fa, jaaraat fa, gis boo ñamee ñamaat nag la nga ñam am solo, defe naa foofu rek ngay jaaraat. Koo koy soxna Xadi. Soxna Xadi day seet ci ndox, day seet ci pitaaw, day seet ci béjjën, day seet ci jàkkaarloog yow. May ziyaaraat sëñ Cheikh Say Mbàkke, sama papa, lépp moo ko def ci man. Barke Sëriñ Touba moo ma tëj tijji ma, gis tam gis ci man, def lim def ci man. Ma koy ziyaar, di santaat sama ñaari waajur, muy soxna Xadi Jóob ak sëriñ Mor Sall Murid Sadix, taalibe sëñ Mbàkke soxna loo, ñooñ laay sant.
Am na solo soxna Khady, mais ñëw ci wàllum seet gi, ndax ngay seetal doomu aadama bu jékki-jékki koo xam ne mosu ko gis, mu ñëw ci yow pour nga seetal ko?
Waaw, boo ñëwul sax moo ci gën a dàq.
Nga nekk feneen.
Waaw, sa turu waajuru jigéen rek laa soxla ak sa tur. Boo amee 10 minutes ma wax la lépp. Ñi may dégg, maa ngi ci internet, ci internet laay waxe. Soxna Xadi, boo ko woowee, sa turu waajur soxlawul nga koy wax soxla. Su xoolee dina gis, te yow mi ñuy gis, yow yaa gën a xam sa bopp. Nit ki mënoo koo gën a xam boppam. Kon niñ lay wax, bu dee dëgg yaay xam, bu dul dëgg yaay xam. Soxna Xadi moom, ñi ko xam-xam nañ ko, te ñu ngi koy booleeg ñeneen, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen may jëflanteeg moom. Ñaareel bi tamit, ma doon nag ku gëm sarax, di ziyaaraat soxna Kiné mu hôpital Fann, parce que léeg-léeg bari na ci lu may jël ay eau de javel, saabu njàmpe ak perkal di ko yóbbu hôpital. Loolu li ci soxna Xadi jublu tey, bu koy defal nit kooku, ñaan ci lu baax ca Yàlla rek tax ak yonent bi, dem joxe ko hôpital ca morgue ba, muy soxna Kiné ma dëkk Pikine. Su ma ko joxee, defe naa ni lu baax la nga ca ñaan koo sàng suñu borom xam ko, te nit matul. Léeg-léeg nit tëddal nit malaatam ci lalu hôpital bi, Yàlla yegg si, suñu borom yegg si, nga ñëw fekk lu fa soxna Xadi indi. Defe naa loolu day lu baax ci suñu borom, day lu baax ci Seydina Mohamed. Tey buñ ko jëfandikoo, Yàlla day defar lépp. Ñaareel bi, boroomi rawaan, rawaanam ca ndox la ne, te dëkk bii nañuy fonk sarax, di yéenante jàmm. Xol la Yàllay fay, Yàlla fayut jëf. Sarax lu mënul amul. Sarax nag am na ci ñoo xam ne defe nañ ni romb rek joxe weccit mooy sarax. Déedéet, mburu sarax la, am na lu muy fanq. Dugub ak mboq ak ceeb sarax la, am na lu muy fanq ci doomu aadama. Togg ñetti ndabi laax am na lu muy fanq ci doomi aadama. Jëndi gura yu xonq ak yu weex am na luñ ci wax. Kon sarax dafa baax. Sondeel noonu, papier blanc noonu. Sarax daal benn bu ci ne am na bunt, dama ko waxe noonu. Ñu jëmaat nag ci wàllu cat. Ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg.
Soxna Xadi day am na cangaay yu muy def fii, am na loo xam ne dama la naan daggal ma juróom-ñetti paftan. Booy dagg da ngay gëmm tari faatiya, dagg benn, xool, dagg juróom-ñett yi. Booy ñëw nga sànni benn, bul seet ba nga tareeg ba nga tarewul. Boo ñëwee am na luñ koy booleel, juróom-ñaari puso, nga sangu ci. Boo ci sangoo ba pare nga sànni ko ci mbalit. Bul yéene kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon. Yéeneel jàmm te bëgg lu baax, nañuy def lu baax. Man daal réew mi def lu baax ak jàmm laa woote, ak social ak développement. Loolu daal la soxna Xadi dox.
Am na solo sa soxna Khady, yaakaar naa tënkal nga ñu waxtaan bi tamit. Am na yoo xam ne bëggoon naa la ko laaj te tamit xuus nga fa, mais tamit naa si ñëwaat ak yow. Mi ngi fi nga xamante ni muy Ouest Foire, marché Serigne Fallou, denda fi nga xam ne mooy case tout petit bi. Numéro téléphone bi 77 798 22 70, beneen bi di 78 388 38 13. Soxna Khady, naka la nit di basé woo ci yow, am trop ci yow yaakaar, nga dimbale ko?
Li may ñaan Yàlla suñu borom, numéro bi sax xaw nga fee jum parce que 797 la 22 70, beneen bi di 78 388 38 13. Mais ni may basé woo soxna Xadi, li muy ñaan Yàlla suñu borom, képp ku sa aajo narta faju, Yàlla bu ñu déggante, Yàlla bu ñu xamante, yal na la Yàlla defal jàmm. Nag loolu boo déggee ma wax ko, damay ñaan yal na la Yàlla defal jàmm. Mais soxna Xadi daal munul nañ jël loolu lépp ci suñu borom, kenn mënul ko dun Yàlla, te Yàlla mayewul dara, day dénkaane, te lépp ci sarax la. Suñu borom nag moo fi wàcce ñaan. Ku ne am nga droit boo defee say sarax ba pare nga wut muslaay te yéene jàmm. Sénégal nag bu ñu jëlee 5 million téeméeri nit ñi, heure bu ñu xëyee ñi ngi dox ci lu bon, di ko yéene nit, di def lu bon, di yéene nit lu bon. Mais nag Yàlla gëmul nelawul te dëggay mujj, lu waay def boppam. Mi ngi mel ni jaaxaan di saw sa bopp rek ngay saw. Léegi nag li ci des nga yéene jàmm, wut muslaay. Jàmm nag dafa jafe, ndax li tax yàq moo gën a gaaw defar. Kon ki yàq du nuróowu la ki defar, waaye nag kiy defar dina mujj mu dàqale lool kay yàq, ndax dëgg rek ay mujj, te suñu borom lu baax la bëgg. Kon nañuy dox ci lu baax tey dimbalante tey yéene jàmm. Waaye naan du ma def lu baax, contre naa ku naan du ma def lu baax. Soxna Xadi de ñépp ko ci xam. Ku ma seetal daal ba laaj la say sarax, li ma suñu borom dénk, sama maam dénk ma ko, ma yor ko, laajuma nit dara. Ci internet bi laay waxe, te ña may dégg bitim réew ñi ngi may dégg, États-Unis, muy Espagne ba France ba Istanbul ba Angleterre ba Allemagne, am naa fay client ba France. Sant naa fa Yàlla, ñi ngi may woo chaque jour. Maa ngi ñaan Yàlla nag yal na seen aajo faju. Ñi bëgg këyit, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom yal na Yàlla defar lépp. May ñaanaat nag fan yi am na ci ñoo xam maa ngi seeni mbir, ndax amoon nañu gàllankoor affaire yu tribunal. Yàlla defe naa ni bu ñuy renvoyer di puus sarax boobu ma la defal, gëmal sa bopp. Tey ñi ngi ci yow, yal na Yàlla gën a defar lépp ak ñeneen ak ñeneen ci barke Seydina Mohamed. Kenn ku ne daal li nga bëgg, bu dee lu baax, suñu borom moom amul lu bon. Te foo joxe nit lenn ni ko utiliser, bu ñu yàkkamti. Ñun nit ku ñuul nag yàkkamti nañ, mais yàkkamti yal na Yàlla dogal, ndax Yàlla mën nga koo ñaan tey aajo baa nga jëf dara ni suñu borom jàppale ma ci, Yàlla ni la xaaral, xaaral boobu bu dikkee day dàq. Waaye xaj na boo ko bu dee urgent du am neex na nga ko bëggee. Kon yal nañu Yàlla defaral lu baax te defal ñu jàmm ci barke Seydina Mohamed. Man daal loolu laay ñaanal ñëpp, di ko digal ñëpp. Soxna Xadi nag ku ko woo bëgg a xam sa aajo, bëgg a xam sa soxla, sa turu waajur bu jigéen la lay laaj ak sa tur. Boo ko woowaatee yow di nga xam lam lay wax, du wax kenn dara. Am na fu ma jaar ak nit, am na fu ma jaar ak ñoom, ñoom ñiy toog xam nañ ci dara. Jaar naag nit, ay nit fekk na sama kër gi ay sarax ma di ko génne. Soxna Xadi daal ci sarax lay wax. Li ñu sang nag mi ngi fi, ndaalaa ngi fi, bagage yaa ngi fi, waaw.
Bagage yaa ngi fi, te tamit nee na moom tamit li nga xamante ni mooy soxla jaan moo fi tax a toog. Numéro dafa am numéro téléphone encore di 78 388 38 13, beneen bi di 77 797 22 70. Soxna Khady, da nga wax si affaire tribunal léegi nii, Luc Nicolaï bi nga xamante ni jamono ji yóbbu indi, ñu ngi koy yóbbu di ko indi ba jamono ji mi ngi ci loxoy yoon ko loo bar sarax nga koy digal?
Ah, sarax bi xaj na buñ ma woowoon dinañ ko xam, waaye daal nañu gaaw ci libéré ko wala ñu jëf ak moom ni ñu war a jëf ak moom, parce que buñ ko deful leneen mën na cee am.
Leneen comme?
Leneen noonu nag mën naa ñàkk, leneen mën na cee am, parce que brusquement ak lu bette mën naa lor nit, te loraange baaxul. Kon li ñu war a jëflanteeg moom nañ ko jëflanteeg moom, li ñu war a jëf ak moom ñu jëf koog moom, li ñu war a wax ak moom ñu wax koog moom. Waaye brusquement leneen lu ñaaw mën na cee am wala gàllankoor beneen boo xam duñ ko bëgg, yuuxu mën naa jub fuñ ko foogewul.
Mu jóge ci bon côté? Mu jóge ci bon côté?
Lu ñaaw rek, lu ñaaw moom lu ñaaw la rek, te lu ñaaw baaxul.
Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lépp fi lay lëje, fi lañ koy lijjantee. Te Sénégal gi liibaru ceeb ñun dong ñoo koy bokk. Bala nga koo xam tey nga génn. Soo génnee ci ngay xam ni Sénégal gi jàmm a ngi fi. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm, ndax kilifa yu baax yaa ngi fi te ñu baax ñaa ngi fi tëdd. Yàllaa gën a mën a muñ. Te kilifa yu baax yépp jaar nañ ci nattu, teg nañ leen i nattu. Kon yal na Yàlla oyofal nattu, Yàlla def jàmm ci barki Seydina Muhammad. Yal nañu ko Yàlla defal.
Kon soxna Khady, ñu jëm ci wàll li nga xamante ni mooy wàllum cat, parce que yaa nga wax wàllum sarax. Est-ce que sarax kon mën na gàllankoor, mën na fexe ba loolu dañ si nit?
Waaw, sarax lu mu mënul amul, sëñ bi. Saraxay dëgg. Sarax mën naa fànq dee, sarax mën naa ubbi wërsëg, sarax mën naa defar lépp, sarax mën naa dindi yàq-yàq, sarax mën naa dindi gàllankoor, sarax mën naa tax nit ki am kayit, sarax mën naa tax nit ki lu muy lijjanti mu am ko. Dama ni la yal na gën tombeek aminu suñu borom ji ci barkeb Seydina Muhammad. Sarax lu mënul amul, su sarax bu weex. Nañuy saraxe lu weex. Fan yi nag maa ngi digle kenn ku ne boo mënee nga génne dugub. Ku ko man na nga jënd dugub ak suukar nga saraxe ko. Dugub bi ak suukar bi jox ko jigéen. Nga jënd 3 kilo mboq nga jox ko góor. Sénégal moom nañ ko def saraxay suñuy mbir. Dugub mooy laax, suukar mooy suukar soow. Ku ko manit, ndax jot moo amul. Te ñiy xëy di daw ak ñiy xëy di wut ak ñiy xëy di wut jàmm. Sénégal daal yal nañu Yàlla defal jàmm. Musiba yi bari na, yàq-yàq bari, te it xol yi nañ ko defaraat. Parce que léeg-léeg tamit nga gis loo xam ne xol a koy indi ak puusanteeg sa xol. Bu ñu puusanteeg suñu xol, Yàlla suñu borom kenn gisu ko. Te Yàlla rek ay dëgg, te Yàlla rek a man, kenn manul ko dul suñu borom. Nañuy dem ci sarax, na kenn ku ne génne 3 kilo dugub ak suukar nga jox ko jigéen. Nga jënd mboq jox ko góor. Nañu génne sarax. Ku ko manul jëndal soow tamit nga joxe ko. Baax na. Leneen li nag, saraxu cat yaa ngi fi ak ubbi yi ak sarax yi nga xam day indi gàllankoor mi ngi fi, parce que am na ci sarax yoo xam ne danga koy sànni ci tali bi, am na ci sarax yoo xam dañ la naan teg ko ci sële bu yoon. Man ngaa ñëw ci soxna Xadi, mun la demal dankal ma ñaar nangami dank doomi taal, nangami dank de, bu mu tax na nga def ko parce que toju ma, boole ci cox ni la teg ko ci sële bi yoon. Loolu mën naa fanq lu bari te mën naa ubbi bunt. Soxna Xadi mën na ne ni jëlal nen, ñaan ci nangam, diw ci sa yaram, ma ni la demal nga toj ko fi nangam. Sarax am na, sarax mooy dëgg. Xol la Yàllay fay, Yàlla ci xol lay njëkk a atte. Yal nañu Yàlla xéer ci lu baax. Soxna Xadi nag li muy ñaan, képp ku sa aajo nar a faju, yal na nga ñëw ci barki Seydina Muhammad. Ku sa aajo narta faju, yal na la Yàlla defal jàmm. Yàlla rek a man.
Soxna Khady wax na wax ji, nee na Yàlla rek man. Moom mi ngi fi nga xamante ni muy Ouest Foire, ci marché Serigne Fallou bi, ci côté case Tout-Petit bi. Numéro téléphone bi 77 797 22 70, beneen bi de 78 388 38 13. Waaye tamit dafa am ku fi teew, li ñu naan tungu ne teew ñu nataal, te soxna Khady dafa def kii nekk sama wet. Soxna Khady da koo dimbale, yaakaar naa ci li nga xam mooy wàllum cet. Ba fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, mi ngi sant Yàlla, macha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, yéen ak waa Actubuzz, di site boo xamante ni réew mi ngi koy bàyyi xel. Damaa wax ne wax dëgg Yàlla, yéen a ngi interview sëriñ si, waaye kii sëriñ la ci biir sëriñ si, ndax day nit ku am jom, gëm liggéeyam, ba pare nag doon sëriñ bu ragal Yàlla. Te jamono ji ragal Yàlla dafa jafe. Moom bañ na ko ba boo ko woowee di ko ñaan loolu, lu mu la mënul ñaanal daan la déedéet, lii du ma la ci ñaanal. Léeg-léeg nit woo ko ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci lii, mu ne ko déedéet, feebar bii feebaru hôpital la, demal hôpital. Léeg-léeg nit woo ko am jàqare joom, dem na hôpital, ñu faj ko ba sonn mënta wér, mu ñëw ci soxna Xadi Ba Sàll mi, soxna Xadi Ba faj ko. Moom nag muy sëtub Lat Joor, di sëtub Gaynde Fatma, di nit koo xamante ni wàllum seet, ah man de wax dëgg Yàlla, sëriñ si ma xam ci dëkk bi bëri na, te sëriñ su bëri samay xarit lañ, waaye seet nanguma ko ko dàq fii ci Sénégal, parce que seet doon na loo xamante ni bu la nit wooyee waroo ko wax sa soxla. Moom boo ko wooyee ba ko wax soxla daan la déedéet, teyal. Hôpital boo fa demee di seetlu da nga naan tekk rek, ñoom ñoo lay xool wax li la dal. Moom boo ko wooyee rek ci saasi da lay wax ba boo xam da nga naan kii est-ce que nett luñ ma ay mbiram. Wàllum cat nga xamante ni bokk na ci li gën a jafe ci doomu aadama yi. Amoon na benn mbokk taalib boo xamante ni ñoo bokkoon nekkoon daara ja, muy jàmbaar lool, Yàlla dogal ci liggéey ba kenn mënu ko ci woon, waaye mu jekki-jekki mel ne maanaam cat moo ko sonal ba feebaroon ko, yaram mel noonu def ay góom. Dem nañ fu ne ba ci sant géey fu ne, wallaahi di ko faj, mënuñ koo faj. Keroog bi ñu ko andee boole ko soxna Xari Ba mii ci la wër ba fi may waxee yow nii, kenn gënu koo leer, kenn gënu koo baax aw yaram. Soxna Xadi Ba muy nit koo xam nee naa ko da nga jox ku lay xañ, da nga teral koo xamul, da nga dimbali sab noon, da nga maslaa ku la jukkoom soof.
Te dama naan kala ko kala kala ko kako ñoom ñëpp ki leen ko soxna Khady Ba bi moo ko muy jàmbaar lool. Moo tax tey fi ngeen ñëw, wax dëgg Yàlla neex na ma lool. Témoignage yi laa doon def ci taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke bi toog.
Am na solo tamit noonu tamit. Soxna Khady, looy wax?
Xanaa di santaat ñëpp rek, di baaluwaat ñëpp ak di santaat Sëriñ Fallou ak Sëriñ Saliou mii nga xam lépp ñoom la, di sant Cheikh Birame mi nga xam mooy xotti lépp, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di dénkaanewaat susu ndaw ñi, nañu yërëm ndaw ñi, ndaw ñeen nañu joxe cër, nañuy saraxe, nañu yéenante jàmm, nañuy laabirante. Soxna Xadi daal, ku ñëw dina la dimbali, te ku ko woo sa turu waajur laa la soxla. Ko essayé, ñi duggagul nañ dugg xool, ko essayé di nga xam sa tur ak sa turu waajur laa la laaj. Bu amee 10 minutes dina mel ni livre.
Ku duggagul na nga dugg seet. Numéro téléphone bi 77 797 22 70, beneen bi di 78 388 38 13. Soxna Khady, lan ngay tàggatoo?
Xanaa di ziyaaraat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaan ñi dugg ci bëri ba musiba googu, yal na leen fa Yàlla génne, barke Sëriñ Saliou. Li seene la rek, yal na sëñ Bamba defar lépp. Soxna Xadi xolam dafa set we, ñëpp lay ñaanal jàmm, barke sëñ.